Salaamaaleykum Max Mbargane.
Iba.
Max, nuyu naa la, ziar naa la.
Maa ngi lay fay, Iba.
Max, na nga weeru koor bi la nga si wax ak julli bi ñu génn?
Waa, di sant rek, ginnaaw ba woor nañ ci jàmm, woori ci jàmm, sant rek ngay def. Am na ñu fekkeekul koor, am na ñu dugg ci biiru koor gi avant korité it Yàlla weddi na.
Dëgg la.
Am na ñu dugg ci koor gi ak wér, bi korité di jot Yàlla def na ñu ngi tëdd.
Dëgg la.
Kon bu Yàlla defee nga woor ci jàmm, woori ci jàmm, sant Yàlla rek nga war a def. Li ngay ñaan kay mooy jaamu Yàlla gi néew na, Yàlla na ko Yàlla ful, nangu ko. Rëcc rëcc yi bëri na, Yàlla jégal na ko. Loolu daal lay wax.
Max, ñu jëm si fin de saison bu doy waar, muy commencé le 30 avril, diggante Quench ak Lac Rose. Nan nga mën a jàngate combat bu te yow yaay andi Quench?
Waaw, maa indi Quench, mais Lac Rose xam naa ne décision lay indi ndax dafa bëgg a dellu siwaat, jëlaat lengey. Te Quench xam naa du nangu loolu ndax am na lu ko écurie di xaar, am na lu ko waa Bargny di xaare. Mais xam naa ne daal dimanche combat bu neex lay doon. Te Lac Rose xam nga jom jaag fit waak fayda ja. Mais xam naa ne Quench du ko may dara nag.
Quench du ko may dara.
Du ko may dara.
Da ngaa soxla victoire bi.
Waaw, dañ koo bëgg pour dem ndax su ñaari sorties yu mujj yi. Benn bi nii la, bi ci des sans benn bi match nii la. Bon, bi ci des ñoo am ndam. Mais Mais wol bit gàng lañ bëggoon.
Neexu leen. Wol bit gàng.
Mais ndam noo ko amee rek ndam la, da ngay dem féete ko. Mais daal xalaat nañu ne combat bi mën naa métti sax, mais xalaat nañu ne ndam li day ndam li guddi guddi day ñibbi Bargny.
Combat yi Quench Moussa am yëpp, bii moo si gën a métti wala?
Non, Lac Rose moom ko jël ama combat bu métti ndax ñeme na.
Ñeme na.
Te am na sañ-sañ. Waaw, mooy gën a métti gi nag, ginnaaw ba duggagun ci mënu ñoo xam buy gën a métti. Mais daal combat la bu ñu fonk laa bëgg a wax. Fonk nañ.
Le 21 mai ñu jëm si Forza Franc.
Waaw, combat la bu neex, mais leen rek laay wax, Forza ndaanaan la, mais Franc bu mu naa ko ndax Forza bëre simple def na ci lu ne te champion d'Afrique la.
Dëgg la.
Jël na drapeau chef de l'État te ñu bëri bàyyiwuñ ko xel. Wala bu ko jëlu dafa naa dafa daanu ci laay njombar. Mais daal wane na boppam ci bëre simple bi laa bëgg a wax ci gàttal.
2007 Kaolack.
Waaw, Kaolack booba maa ngi foon, yow yaa ngi foon. Ci gàttal daal ndaanaan lay dajeeg te champion d'Afrique la. Kooku nag bu ne rek yaa dàq bëre yaa man na jël ay matukaayam ndax Forza ñeme na te tëlewul. Waaw, mais comme Franc nag moom lamb ci moom la yem, moom day xale boo xamante ne nii dafa ne ko taxaw ci kanamam moo la man.
Dëgg la.
Foo taxaw mu fekk la fa. Mais le 21 daal ak Gaston Production, journée bu neex lay doon.
Serigne Ndiaye de Eumeu Sène Junior.
Waa, combat la boo xam ne favori yëpp ñu ngi ko def Serigne Ndiaye. Mais ku daan Kalmu Ndour koo mënta daan amul. Na ko respecté rek ndax Eumeu Sène Junior jëlul combat bi pour daanu. Serigne Ndiaye nag sañ-sañ bee bëri ak yaakaar bi nu am ci moom, li naan doole doxul jàmm, foo taxaw mu fekk la fa. Combat bu neex lay doon.
Combat bu neex. Le 9 juillet, Gris Bordeaux Ama Baldé.
Waa, combat la boo xamante ne ni coow li bëri na. Gris nee na ci biir carrière am, am na ci 10 ans yoo xam ne bëriwu ko. Nee na dootu xaar léegi, combat bu mu génn rek jël beneen.
Day jël beneen.
Ndax li des ci carrière am dootu xaar. Kon dafa pare pour wane boppam, ñu xam ko sañ-sañ ba xeex ba. Ama nag dafa ndar képp waxtaan wi. Dafa ne judduwuma pour doon mbër. Damaa judd pour doon roi des arènes. Loolu doy na wax.
Loolu doy na wax. Balla Gaye 2 Eumeu Sène, troisième fois, le 30 juillet.
Balla wax na loo xam ne nit ñi dégguñu ko. Dañu ne ku la daan ñetti yoon moo la man. Fa mu bëgg a waxee, waxul ne su daanoo bàyyi. Mais maanaam même ci carrière am, xalaat na ne bii buñ bëree, su daanoo duñ bëre waat di des ci seen carrière. Xëy na sax su Eumeu Sène daanee mu doon 2-1, mën na jéem a witi 2-2. Mais bu ko Eumeu Sène daanee góobu ñu bërewaat. Kon moo leen combat boo xam ne Balla dina ko fonk lool. Waaye Eumeu Sène nag waxoon naa ko, il est le seul roi des arènes boo xam ne bi mu doonee roi des arènes amu ci ndam. Dafa am roi des arènes rek, dellu si prochain combat mu ñàkk ko. Dellu si daanaat Bombardier, mais ba léegi doyagul, doyalul. Dafa ne waa Pikine, roi des arènes bi jógoon sama loxo dinaa ko jëliwaat. Kon combat bu neex lay doon.
Combat bu neex lay doon. Ñu terminé saison bi ren, nan nga ko jàngate? Neex na wala?
Waa, neex na.
Neex na.
Ndax li daloon daaw moo ñu dal ren. Dëgmal saison jeexagul, ñuy taxawal combat yi jëm saison prochaine. Na ñaan rek Yàlla def ci réew mi jàmm, combat yi jeex ci jàmm.
Jërëjëf Max Mbargane.
Jërëjëf, jërëjëf.
Naa la fekk place bi ñu gën a yaatal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, sama waay la.